Voilà, asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen télévision bi wala seen site bi di Taïba Ndramé TV. Ñu am mbégte, kontaan encore une fois bu baax a baax di ñëw teewal leen fii ci Taïba Ndramé. Tey ku ne xam na ne guddi Rasulullah la, tey ku ne xam na ne guddi gàmmu la. Ba tax na télévision bi nga xamante ni moom mooy télévision Taïba Ndramé TV daal di ñëw, daal di dalal kenn ci ñi nga xamante ni muy membre daayira bi nga xamante ni mooy daayira Zalihina wa Zaliyat. Ñu daal fas yéene am ak moom ay question, ay laaj ak tontu yi nga xamante ni ci biir li nga xamante ni moom moo waral tey bésu tey bi, muy li nga xamante ni muy gàmm bi ak préparation bi ak waajaay bi ak li nga xamante ni mooy bésu tey bi, nan la ñu ko dundee. Ci loolu la ñu bëgg waxtaan ak moom. Sang bi, ñu ngi lay nuyu. Sëñ, mën nañoo xam tur bi ak lan mooy say jéego ci biir li nga xam ne mooy kii bi?
El Hadj Guèye, membre daayira Zalihina wa Zaliyat, nekk si wàllu tànt bi. Dafa fas yéene dafa tànt bu mag bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko suñu maam ji daan defee, di maam El Hadj Omar Dramé ak suñu maam ji El Hadj Omar Ndaw. Te moo doon wa kullu man jadda bil mawlidi yoxsinu wa fawsu xayri min kat. Nee na képp ku def dërëm si guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, texe ñeel na la ba faw. Kon nag ñun dañuy def lépp képp lu muy appel màggal guddi gi, taaral guddi gi, lépp lu ñu mën si daan bi def.
Hélas, ñu gis tente bi, su ma yebul ne presque lépp pare na. Ñu gis depuis kañ ngeen commencé woon tente bi ak kañ ngeen nekkoon ci liggéey?
Tente bi depuis démb suba léegi ñu ngi si.
Depuis démb suba léegi.
Suba léegi ñu ngi si. Biñ noppaloo dañoo dem tëdd nelaw ba si daal yeewaat nekkaat si ba heure bii ba tey tente bi mel ni mel nii.
Voilà, ba tente bi mel ni mu mel nii, macha Allah. Gis ngeen tente bi rafet na, macha Allah, grâce à ñoom ñi nga xamante ni ñooy membre d'organisation bi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir tente bi depuis démb la wax ba léegi ñu ngi ci biir li nga xamante ni mooy bés bi, pour li nga xamante ni naatal li nga xamante ni mooy bés bi. Autant pour moi, lépp bëgg rek bés bi rafet. Hélas, ñu am tey benn question boo xamante ni ñu ngi la ko bëgg a laaj tey: engagement bi ak détermination bi, tey liggéey bi nan lay déroulé, nan lay doxee? Est-ce que yaa ngi gis soutien bi mu ngi ciy am wala da ngeen ciy nekk di ci wéet? Ndax gis nañ tente bi bëriwul jeune tey, lan moo waral loolu?
Waaw, léegi nag dafa am ñi nga xamante ni dañuy féetoo waañ bi, am ñi nga xamante ni ñu ngi si soble bi, am ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi si leneen, si yeneen yitte. Mais ñun nag tàmm nañ ko, ñun nañ tànt bi ñoo ko daan defar chaque année. Ren tamit ñu nekkaat si ak yeneen quelques membres yi nga xamante ni déterminé nañ, ñu nekk si tànt bi di ko defar ba tey amul découragé. Dem ba léegi ñoo ngi si, comme ni ma la ko waxee si ginnaaw, bàyyiwuñ benn yoon. Lépp luñ mën si lu taaral guddi gi rek ñu koy def. Tant daayira bi nag bëri na ay membre, mais ñii ñu ngi si lii, ñii ñu ngi si lii. Ñun nag Yàlla moo ñu nattoo ñu nekk si tente bi. Kon nag tey moom fas yéene taaral tente bi, incha Allah.
Kon yéen a ko déggandoo, tente bi, daayira bi bëri na ay membre, daayira bi bëri na ay éléments, ñii ngi ci lii, ñii ngi ci lii. Ba tax na moom mu féete woon ci li nga xamante ni mooy wàllu baas bi, ba taxoon ñu fekkoon ko fi di ko dëkk li nga xamante ni mooy micro Taïba Ndramé TV. Hélas, ñu ngi lay jaajëfal. Sa mot de fin lan la?
Waaw, di wax, di dénk xale yi nag ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp, xam ne lépp lépp lu waay def si guddi gi doo ko rëcc. Lépp lu si waay def dërëm, texe ñeel na la ba faw. Loolu ku tedd gi moo ko wax. Nee na képp ku def dërëm si guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, texe ñeel na la ba faw. Te loolu ku ko wax lu wér la, ku ko wax xalifa Rasulullah la, 50 ans moom ak Rasulullah jàkk sarmadan abadan. Kon nag xale yi nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a jàpp kër gi. Lii ñun ñoo ko moom, lii ñun ñoo ko moom. Jeune nag mooy defar dëkkam. Lépp loo xamante ni def nga ko si, bul ko naw, bul ko naw. Lépp loo ko def, na nga xeeb doole. Ñu gën a góorgóorlu, gën di jàppalante, ñoo xam ne ñun ñoo moom dëkk bi, kenn moomu ko. Ndaxte bañ ko daan commencé, dégg naa si mbaar la woon 78 ba léegi ñooy gàmmu 78 ba 2021, ñaata at la? Ça fait longtemps, bu loolu yàgg na. Waaw nag, ñi suñuy papa, suñu maam commencé woon ko si mbaar, si biir nekk, après génn si mbaar ba heure bii ñun xoolal tente bi tey nu mu toll nii. Tente bi nu mu toll, xam nga caaxaan doon si xaalis bëri moo si dem, xaalis bëree bëri moo si dem. Waaw, ñu gën a góorgóorlu nag, lépp lu waay def si guddi gi nag doo ko réccu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lépp lu waay def ci guddi gi doo ko réccu. Ba tax na kàddu yooyu la ki nga xamante ni muy El Hadj Gueye, nekk membre Zalihina wa Zalihat ci daayira bi nga xamante ni moom moo nekk ci diwaanu Taïba Ndramé, di amal li nga xamante ni mooy guddig Rasulullah, ñu ko wax guddig Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy li nga xamante ni mooy ay kàddu, waaye duñu ko bàyyi rek, dañuy daal di seeraat beneen mbokk, daal di demaat jëliwaat beneen élément ngir tegtal leen wala wan leen li nga xamante ni moom moo xew ci biir li nga xamante ni moom moo xew ci biir dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk Taïba Ndramé. Lépp loo xamante ni lu fi am la ci gàmmu gi, incha Allah Taïba Ndramé TV fas yéene leen ko wan ba ngeen gis ko ba mu leer seeni nopp. Gis ngeen ko, nee na tànt bi Nit ñi bari nañu, ñu bari dañuy waxta duñu xam, ndax dañ naan nit ñi nekkuñ ca tànt ba, gone yi anañu fu ñu nekk. Nee na ñii ñu ngi fii, ñii ñu ngi fii, waaye ñii ñu ngi fële. Ñoom nag ñoom ñoo nekk fii. El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Taïba Ndramé TV kontaane nañ la, waaye di xaar beneen élément rek mu ñëw ci plateau bi, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy guddi Seydina Mohamed.